Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu indi leen secret boo xamante ni dañ koo fas yéene laabirante ak yéen, muy dox ci ñi nga xamante ne ak ñàkk daf leen a sonal, dañoo bëgg dolli seen wàllu wërsëg wala ñu bëgg wërsëg wu yaatu boo xam ne dana mënal seen bopp, mënal seen mbokk. Képp koo xamante ni nag loolu gaar na la te nga bëgg am wërsëg wu yaatu lool wu lew, xam na ne boo ko defee ci bis bi da ngay daal di gis càngat boobu nga jëfandikoo ci bis bi, danga koy daal di gis ci bis bi incha allah. Ginnaaw loolu, ko bëgg a def listixaar à distance, bismillah. Ku bëgg a am ci jaar bi nga xam ne ci wërsëg lay dox ak bayre ak kaaraange, ndombe gi tamit ngeen di jàkkaarloo mooy ndombeeg bayre bukki gi. Ba tey biteel bi ngeen di jàkkaarloo mooy dindi faru rab, cet, làmmiñ, yaakaar mi tas, liggéey, yàqule, lépp da koy dindi. Bi maanaam daal day raxas yaramu doomu aadama moom setu ci incha allah. Su ko defee secret bi ana nan nga koy liggéeyee? Dangay bind suuratul xaari'a ba mu jeex, ñetti yoon na nga koy bind. Alxaari'atu mal xaari'a wa maa adraka mal xaari'a yawma yakuunu naasu kal faraasil mabsuus, ba àgg ci wa maa adraka maa hiya naarun xaamiya. Xaamiyatun googu ci bopp ngay ubbi miim gi. Soo ko ubbee dangay dugal ci biir miim gi 50 000, 10,000 ngay dugal ci biir miim gi. Su ko defee nag ñett nga ciy bind. Soo xëyee suba teel sangoo benn bi, bu bëccëgee nga sangoo benn bi, su ngoonee nga sangoo benn bi, insha allahu suñu borom dana dugal loola nga dugal ci biir miim googu 10,000 yooyu nga ci dugal, suñu borom dana ko def ci sa loxo ca bis boobu noonu insha allah. Ba tey secret yi ñuy joxe, képp ko ci gën a bëgg am ak wu leeral, mën ngaa dem YouTube nga bind Asrar 313, danga fa fekk secret yu bari yoo xamante ne indi nañ ci ay leeral ci fànn gu nekk. Moo xam yow mi bëgg kaaraange, wala yow mi bëgg fay wax, wala yow mi bëgg nopp, wala yow mi bëgg bayra, wala yow mi bëgg wërsëg, wala yow mi bëgg muslaay cat, wala lu mën a doon, bépp fànn boo xamante ne ñaan da ciy wax rek am na ci biir seen bi. Da ngay dem YouTube nga bind Asrar comme nii ngeen ko gisee ñu bindal leen ko Asrar 313, dana leen ko indil. Nga xool lépp loo xamante ni mooy sa yitte rek di nga ko fekk ci seen bi. Te ngeen abonné waale te bësaale seen bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Liggéey bu metti, cat wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.